Jërëjëf Abdou Thiam mi fare ci machine bi, gërëm it Yacine Pouye mi nga xamante ni moo nekk ci service digital bi. Mbokk yi, nu ngi leen di gërëm ci ànd beeg rajo Futurs Médias, ci kaddu gi Barthélémy Ngom. Ñu yegg si nag ni ñu koy defee suba su nekk ci antenne bi ci 88 628 14 14. Tey ajjuma, antenne libre la, antenne libre la, maanaam dañuy ubbi rek antenne bi, ku ci nekk xool la la ñor, wala boog bu dee sujet bu nga xamante ni El Hadj Assane Gueye waxtaanee wu ko ci ayu bés bi, nga àddu ci 88 628 14 14. Abdou, am na kenn? Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aha, kooku?
Man la Awa.
Awa, waaw, noo def?
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Waaw, ci xewal yi laa bëggoon.
Ah.
Ci xewal yi.
Ah, nekkuñu ci xéwal yi de, xëy na après émission bi xéwal yi dina ñëw, mais bi penco la ñuy def, dégg nga.
Ah, baax na, jërëjëf.
Jërëjëf, waaw. 88 628 14 14. Tey antenne libre la, penco nu koy defee àjjuma du nekk. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Kooku waa Fuladu?
Umar Sow la.
Waaw, na ngeen def, Umar?
Sant Mawlana, alhamdulilah, julli ci Yonent bu tedd bi.
Jërëjëf, yàlla na yàgg.
Di leen ñaanal waa groupe Futurs Médias yëpp jàmm ak salaam.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di ñaaxaat askan yi rek, vraiment état bi buggut a kenn sonn, buggut a kenn am tolof tolof. Uniquement yaa nañ takk masque ci masque yi, nañ respecté vraiment couvre-feu bi, les ñaari régions mooy Dakar ak Thiès. Et président de tous les Sénégalais, El Hadj Macky Sall, moom bu mu nekkee fi ba léegi taxaw askan yi rek moo fi takk, moo tax mu nekk fi ak son gouvernement. Vraiment population bi tamit nañ gën a góorgóorlu. Barthélemy, fan yi passé dafa am seen journal bi, def naa lundi bële passé, ay xale jóg fale ci dëkk boobu kii Koungheul. Di waxal kii vraiment l'équipe municipale dirigée par le ministre d'État Mayacine Camara ay naka sudul noonu. Loolu mais carrément sont des qui sont des politiciens nekk si ginnaaw. Mais Mayacine, ku ko xam bu mu nekkee Koungheul 2009 ba léegi, lii laa la wax, Koungheul dafa gis boppam laa la si nguuru Mayacine Camara. Amul lu mu fa deful laa dëkk bu képp quartier boo xam ne amuloon courant, yóbbu na fa courant. Quartier boo xam ne amuloon ndox, enseignement bi. Loolu ku ko weddi naka dem si IEF yi ak IAF yi nga laaj ko Mayacine wala centre de santé yi. Ba dee population bi dina am loo xam ne métti na leen, nañu dem jàkkaarloo Mayacine en personne, puisque c'est le seul responsable dans tout le Sénégal mu jël alal boppam laa la di fay ay étudiants logement. Loolu la jëlul ko si ah puisé ko si mairie bi, puisé ko si biir poosam la ko jëlee. Donc nag kooku mel noonu laa la dañ ko war a jàppale, mais waxuñu ko ŋàññi di ko kii laa la wax. Man de tey foofu laa bëggoon ñëw te vraiment may sama mbokk auditeur keneen tamit vraiment di ñaanal président Moussa Baldé, président départemental, ministre de l'agriculture, le professeur Moussa Baldé, tous les Sénégalais. Merci.
D'accord, jërëjëf, jërëjëf Sow, Omar Sow doon woote ca Fuladu. 88 628 14 14. Tey ma fàttali leen ko, antenne libre la, ku ci nekk yaay xool la nga bëgg nga waxtaanee ko, ñu déglu la ci. Salaamaaleykum.
Barthélémy, na nga def?
Ñu ngi sant Yàlla, kooku?
Na nga Amady Dikal Ba la.
Waaw, na ngeen def ba?
Na nga def ak coon?
Mbaɗɗo selli.
Hono mbaɗɗa hana lacco Assane Gueye.
Waaw, Alaaji Assane moom ajuma ji day dallu, day noppalu.
Awa, day noppaliku, day noppaliku.
Waaw.
Ma ne maa ngi leen di nuyu, di leen di gërëm, di leen di sant bu baax a baax.
Jërëjëf, waaw.
Dañoo ñëw fii rek di jooyaat encore li ñu doon jooy. Diggante béykat ak sàmmkat. Parce que Barthélémy, xam nga réew wala lan moo koy yàq wala gox? Ñaari nit ñoo koy yàq. Kuy jëfandikoo doole ak kuy tooñ. Ñaar ñi suñu bokkee gox rek, gox bi yàqu. Am na benn sàmm bu ñu rey côté Pekes.
Waaw.
Reyul bu ñaaw lañ ko rew rey. Nan ngay fetalee nit ba pare jël fetel teg si dënnam nga ne ko jógal fay? C'est tellement grave. Maa ngi ñaan président de la République ak ministre justice ak ministre de l'intérieur, lu may wax li nañ ko déglu bu baax a baax. Fu ñu jëm fi baaxut. Weer bële bu ñu passé, fu ñu waxee cele.
Waaw.
La ñu rey benn sàmm pël. Dama koy préciser bi yoon. Bi yoon tim dañ la ñuy rey benn sàmm pël. Nañu seet mbir mi balaa ñu dugg foo xam ne fii mënuñ fi génn, lu gën a garaaw corona day ñëw si réew mi. Justice dafa am yoon, dafa am nit suñ ko tooñee nañ ko jébbal yoon. Soo tooñee nañ la jébbal yoon. Wante na nga jëfandi rek fetel rek di fetel ay nit mel ni di fetel ay naat. Ngir Yàlla ak yonent bi, président de la République Macky Sall, maa ngi koy ñaan ak ministère de la justice na ci taxaw balaa lambaay ñaaw. Rafetut, jekkut nga nekk julli loo du jëfandu di rey nit.
Waaw.
Ça c'est pas normal, rafetul, jekkul ci ay dëkkandoo, jekkul ci ay jullikat. Maa ngi ñaan aussi borom daar yi ak xalifa général yi nañ ci wax balaa mu ñaaw, wax nañ ci wax. Bi mooy ñetteel yoon ma koy wax.
Waaw, moom kay.
Bi mooy ñetteel yoon na ma koy wax. Fu ñu jëm fi baaxut. Bugguñ lu nekk li Mali nekk fi de. Bugguñ lu nekk Nigéria nekk fi, bugguñ lu nekk Somalie nekk fi.
D'accord.
Nañ ci wax.
D'accord.
Su nit ñi suñ la tooñee, yóbbul ci yoon. Wante jël fetel di rey. Te ñoom rek ñooy rey, tekke dara du leen ci fekk. Mais ça c'est tellement grave.
Waaw.
Wasalaam.
Jërëjëf Ba. Daanaka cri du cœur la moom nag. Li koy dem, li mu koy wax ci antenne bi bari na, bëgg rek saafara, ndaxte problème bu amee moom, xëy na bu ñu ko pencoo, ni ko Alaaji Assane Gueye di waxee, du ñàkk ñu am ca saafara. Yàgg nay woote wàllu, su ko defee ministère de l'élevage, ministère de l'agriculture, ministère de la justice, ñoom ñëpp ñu toog ak askan wa, xam ne ndegam war nañu dund bokk gox gi, ku ci nekk xam fa ngay teg say fa ngay yem sa morom. Su ko defee problème bi ñu mun ko fànq, ndaxte moom buñ ci waxul, ni mu ko waxee, mun na jur leneen, te loolee ñaanuñu ko Yàlla. Ndéem daal am nañu possibilité waxtaan, nañ ko def. Su ko defee saafara am ci. Ñuy bañ it di fajal seen bopp. Maanaam wax na ko, ku tooñ yoon am na ñu yóbbu la ci yoon, waaye boo bëggee fajal sa bopp it, boobaa beneen leneen lay andi, te loolee ñaanuñu ko Yàlla. Abdou, am na keneen. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, kooku?
Barthélémy Modou Dia, soppe Dabakh Tivaouane.
Modou, waaw, na ngeen def, Modou?
Ñu ngi lay jaare di rafetlu liggéey bi.
Jërëjëf, naka waa Tivaouane?
Ñu ngi fi, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Jërëjëf, ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Boo doon bëgg a am ñaari sujet rek yoo xam ne bëggoon naa ci indi sama xalaat. En tant que citoyen bu dëkk ci dëkk bi, bokk ci dëkk bi. Muy su côté président bi, di ko ñaan. Du dañ ko wóolu, fal ko, jox ko suñu yaakaar. Mu représenté cëri Yàlla yu bëri ci ñun. Kon bu ñuy wax ci moom, dañ koy ñaan rek par respect. Bis boo nga xamante ni, parce que ñi ngi jëm ci kanam, du ñàkk peut-être yeneen décision wala yeneen couvre-feu ci yeneen zone dina amaat. Mais di ko ñaan buñ koy defati, parce que tuuti nañ trop si di ko wax li muy def, mais ñun dañuy ñaan parce que ñun si dëkk bi lañ dëkk. Di dem foo xam ne moom bala ma fay dem campagne rek mooy tax mu dem. Parce que suñuy yaay, suñuy tante, suñuy bàjjan dañuy dem jënd dugub, jënd cere, mooñ ko. Defar ko fonde, war koo jaay. Dañuy dem jënd jën, fiirir ko, war koo jaay. Dañuy dem jënd gerte, wal ko sunguf, war koo jaay guddi bi. Bu ñu defati couvre-feu, mën na ni dans 3 jours wala dans 2 jours couvre-feu dina am, état d'urgence dina am. Comme ça nit ñi préparé wu. Bu ko defee ci temps boobu nit ñi dinañ ci mën a am temps préparé wu ba nga xam ne buñ ko appliqué, duñ fi dàqante, duñ fi sànnanteen xeer, duñ fi génn ci télé bi di manifester. Mais nag tey nga jël décision ni demee dañ koy appliqué, day xat trop. Am na ñu leboon marchandise su jàmbur, am na ñu voyagé woon fan nekk, dëkkuñu fa, amuñu luñ fay hôtel, mënuñoo fay location fañ nekk. Yooyu yëpp buñ koy boole ci xalaat yi, ñun ay citoyen lañ rek, dañuy gis di dem foo xam ne ñoom campagne rek moo leen fa yóbbu. Moo tax xalaat yooyu ñu koy fésal pour bu dee ñu ngi koy dégg. Beneen bi ci des, ñëw man chauffeur laa, ci camion laay yëngu, di ñëw sama mbokk chauffeur yi. Ñu am respect ci seen bopp. Nit ki da ngay respecter sa bopp, doog a respecter matériel bi ñu la jox d'abord. Parce que dama constaté problème yu bëri. Oto day dugg fii, oto boo xam ne dañuy da ngay gis ku wàcce oto ni wàcce naa vanaa bu bees tax, te vanaa boobu ngay indi Sénégal naan bu bees la, Europe dañ ni bu mu fa dawat. Yow nga wàcce ko, indi ko ci réew mi, naan wàcce naa vanaa bu bees tax, jël chauffeur jox ko, mu romb port ba mu génne, douane ba ko signal kayit, transporteur ba ko jëlee bitim réew indi ko ci réew mi, romb douane ba ko signal kayit, mu génn port, dem service de mine, ingénieur boo ko defal visite technique, mu am visite technique, war a daw ci tëli bi, romb gendarme ba mu romb ci tëli bi, chauffeur bi doog a ñëw. Responsabilité yooyu yëpp romb, mu doo chauffeur bi moo mujj. Chauffeur day fekk lépp pare, mu yéeg taal. Tey jii bu problème amee wala accident am, chauffeur bi la ñuy attaqué, permis la ñuy jël. Te xoolal responsabilité yooyu ma la wax yëpp, ministère des transports ak ñëpp mu romb leen ba ci chauffeur bi. Chauffeur bi rek ngay dégg ñu dal ci kawam, chauffeur yi, chauffeur yi. Moo tax ma bëggaat sama mbokk yi, ma leen di ñaax ñu xam seen bopp, respecté seen bopp, xam diplôme bi ñu yor lan la. Parce que nit ki da ngay bëgg sa bopp, respecté sa bopp, doog a bëgg matériel bi la jox. Mais tamit ñu xam ne ñun dañoo néew doole, am na responsabilité yu bëri yoo xam dañ koy tëb ñëw dal ci suñ kaw. Romb na port, romb na douane, romb gendarmerie, du service de mine, ba mu ci chauffeur bi la mujj ñëwaat ci tëli bi.
Loolu yëpp ay responsabilité yoo xam ne yéen a ngi ci rajo yi, bu ngeen ko constaté di ngeen xam ne accident yi il faut ñu topp ko foofu ba doog a mujj ci chauffeur.
D'accord.
Bu fekkente ni bëgg na li ñu faj faju, vraiment ñu ngi kontaan bu baax, di leen gërëm.
Jërëjëf.
Di rafetlu liggéey, di jaarewaat Alaaji Asan bu baax a baax, di jégalu nag bu dee wax nañ fi loo xam
Non, amul solo. Yow kay li nga wax yëpp a tege ci yoon. Jërëjëf Modou Dieng, nuyul ñu waa Tiwaawoon yëpp. Li mu njëkk a wax am na solo lool. Li mu naka noonu it li mu mujjee wax mu di mbirum couvre-feu bi, waroon na am une communication de 3, 4 jours, waajal su ko defee askan wi mën koo waajal, waaye jékki-jékki rek ba xar ñett mu dal ci kaw nit ñi également dafay métti. Waaye ndigam demee na noonu daal, na ko ñëpp nangu rek, comme bi guléet la. Xëy na beneen yoon autorité yi daañ ko dégg, même bu dee njiitu réew mi dégg ko sax, du ñàkk kenn ci kay jege ñaaleem koo xamante ni dégg na ko, su ko defee mu yeggee ko ko. Salaamaaleykum.
Allo.
Oui, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aha, kooku?
Barthélémy, na nga def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah, maa ngi nuyu El Hadj Assane.
El Hadj Assane, waaw, d'accord.
Di ko ñaanal. Yàlla fay ko.
Jërëjëf.
Ndax ba feebar bi commencé ba léegi mosul noppali ko. Mais damay laaj ndax dëkk bi dafa am benn président wala ñëpp ay président lañu?
Ah, ci li ma xam de benn président fi am.
Dafa mel ne nag ñëppi président lañu, ndax comme président bu jëlee décision dafa war a tàggoo. Man loolu moo ma jaaxal. Man duma politicien de. Sama kër gi duma ko génn. Bu mu feebar bi tàmbali sax fekk na ma tëju, waxuma laa léegi. Mais dafa mel ni dëkk bi ñëppi président lañu, ñëpp dañ leen war a tàggu. Loolu pour lan la? Ñun yeneen réew yi ñuy dem, nit amoo fa droit wax. France nga ni ba ñu leen tëjee ba léegi doo gis doomu aadama ci mbedd mi, te man am naa fa ay doom, am naa ko Amérique, wallahi azim. Bañ leen tëjee ba léegi ñemewuñu génn. 10 jours la ñuy may kenn ki nekk Amérique mu dem duggi nduggam ñëw këram tëjuwaat. Léegi nag li ma jaaxal Sénégal dafa mel ni daal ñëpp ay président la ñu, lu président di def daf leen war a tàggu. Man de leen laa lay wax.
En fait mën na bañ a doon tàggu sax, xëy na dañoo bëggoon ñu waajal leen, c'est-à-dire ñu ne leen fileeg 2 fan danañ décréter état d'urgence ak couvre-feu. Su ko defee ñi nga xamante ne comme Sénégal réew la mu nga xamante ne daanaka bari na ña ay nit ñoo xamante ne doole gi taxu ko toll noonu. Buñ ko waxee, buñ leen waxee ne fileeg 3 fan couvre-feu dana am, dana taxit ñoom ci 3 fan yooyu lu ñu mën ñu def ko. Su ko defee ñu mun a am réserve boo xam ne dootul aaju ñuy génn ci waxtu wi ñu leen tere.
Waaw, d'accord, mais Barthélémy, loolu bu fekkee am na. Yow soo ko déggee, boo xëyee jëlal sa dépense nga dem dugg ci. Ndax li ma jaaxal mooy bakkan ak feebar kenn du ko jënde ay reer ak jaay ay cere ak jaay ay fonde.
Balaa ngaa tal jaay de day fekk nga am nga wér.
Day fekk nga wér. Man barki dem ba bi may seetaan nii ci Grand Yoff, am na benn xale bu jigéen boo xam ne bu ma xamoon yaayam dinaa ko félicité bu baax. Xale bu jigéen bi, xale yu góor dañu nekk di toj. Mu ne nii ak reewande la. Ndax 12 fan yomb naa muñ. Kon lii waruñu waroon topp di lakk ni di toj. Xale boobu ko jox.
Loolu moom daanaka sax ñëpp ko ñaawlu, toj beek yàq bi daal. Manifestation gi sax moo warul tañ, moo warul woon njëkk a am. Li waroon kay mooy ñu respecté dogalu nguur gi, ndegam autorité la, te autorité yi également suñu jàmm yaram rek ko tax a ñoo leen tax a jóg, moo ko tax a jóg. Donc waroon nañu respecté ko.
Lu ñu jële affaire bi nii. Affaire fo lañ ko jële, li ma déglu ci suba affaire fo la de. Di dàqante police yi, di xaañante ak ñoom, di dàq di lakk, loolu du yoon.
Ñi koy def de dañoo xamul rek.
Loolu bi naqari na, bu gënee naqari tamit day gën a naqari si ñun rek. Nañu waxtaan ak sunu njaboot yi.
Waaw.
Man de su ci sama doom bokkoon tey bu ñëwee dama koy génne sama kër.
Yaakaar naa nañ waxtaan ak ñoom rek, ndaxte kuñ ci teg loxo wala ñu gaañ lay da ngay sonn rek. Indil sa bopp sa indil problème sa njaboot.
Maa ngi lay wax leen de. Ku xamul doom ju dee da nga ko amul. Te gis nga buñ ci dee ñoom ñooy ñàkk rek, dañuy négocier négocier, ëllëg ñu fàtte ko. Ñi fi dee woon ak nii ñëpp fàtte nañ leen. Seeni waaye seeni waajur duñ leen mus a fàtte.
D'accord.
Man na vaccin bi laa lay wax, bis bu ñëwee. Man maay numéro 1 nag ma jàpp, dinaa la jox sama tur. Dinaa ko joxe ci suuf. Bis bu vaccin bi ñëwee. Maa ngi ñaan nguur gi, man numéro 1 laa ci ñuy vaccin. Ku xam ne bëgguloo nga bàyyi, waaye man de man numéro 1 laa ak sama waa kër.
Waaw.
Parce que gis nga vaccin yi fii bala ñuy dem màkk nii. Dinañu vaccin ñeenti vaccin dinañ ko def, te boo duggee màkk te amuloo ko dañ lay retourner nga delluwaat. Te xamuñu vaccin yooyu lan moo ci nekk, xamuñu ko. Bu ñu demee dinañu jox comprimé bu ñu naan, te xamuñu comprimé boobu lan lañ ko defaree, dañ koy jël. Sénégal nag man dama gis ne léegi dañu bari wax, dañu bari njàmbat, dañu bari coow. Lii sax mën nañoo indi lu nekk.
Mais kilifa diine yi, bu ñu waxee, kenn du leen respect, du ñu wax ne lu tax ñu wax lii, du ñu wax ne door nañu tàggu. Nañu nekk ci yar, nekk ci teggin, ñaan Yàlla jële fi musiba mii ci àdduna bi yépp, ndax tant que jógewul ci àdduna, jógewul ci ñun.
D'accord, jërëjëf.
Waaye xare yi daal, ñu waxtaan ak ñoom. Lii ñuy def, ñu arrêté ko ndax baaxul.
Waaw, ndegam 12 fan la rek, 12 fan la rek, yomb naa muñ.
Man nag maay numéro 1 ci vaccin bi, man maa ko wax, dégg nga.
D'accord, jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf soxna si, leer na. Jërëjëf. Kilifa it dañ koy wormaal, respecté ko. Ndegam ñoo fal njiitu réew mi, war na également lépp lu nga xamante ne dogal la bu mu jël ko, ñu daal di ko respecté. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Barthélémy.
Waaw.
Na ngeen def? Ñu ngi leen di ziar.
Ñu ngi delloo ziar kooku.
Di ziare Alassane Gueye, As Thiam la, Kaolack.
As Thiam.
Waaw, di ziare mboolem koo xam ne yaa ngi déglu RFM. Di wax ne ñu ngi rafetlu seen émission bi.
Jërëjëf.
Ndax toujours da ngeen wax li yee doomi aadama yi. Mbiri feebar bi, Alaaji Assane Gueye liggéey na ci liggéey bu mucc ay. Kon man damay wax ne mooy numéro 1 ci année bi. Man damay wax ne nañ jël suñu matuwaay. Ndax gan bu la ganee te xamoo kañ lay ñibbi. Dëgg dëgg jar na nga bàyyi xel. Jël say matuwaay. État Sénégal li leen war def nañ ko. Communiqué neen, wax neen ak askan wi. Dees na ngir nañu wax ak njaboot gi. Njaboot gi neen toog fi ñu leen teg. Ku war a xëy liggéey, boo liggéeyee xëy na balaa 8 heures Yàlla dina def la nga ñibbi sa kër. Man daal vraiment maa ngi rafetlu président Macky Sall lii mu jël, parce que moom mën na aar boppam, aar njabootam. Waaye dees na it aar ñu ñun ñii, ndax ñun ci njabootam leen bokk.
D'accord.
May wax ne Kaolack it, bëgg naa ngeen xam ne benn politicien moo ne Kaolack di dimbalante askan wi, mooy Modou Ndiaye Rahma. Modou Ndiaye, depuis feebar bi am ba léegi, Alalam daraam fekkewu ko.
toogul.
Man damay wax ne Kaolack nu mu toll, benn politicien lañ gis boo xam ne moo wàcc ci terrain bi, moo jege
Am na yeneen kay ñuy wàcc ci terrain bi, xëy na da nga ko yëgul.
Am na, mais gisuñ kenn. Ndax bu fekkee ne da nga wàcc ci terrain bi, indi ci juróomi masque, 10 masque, di ko yëkkati naan joxe naa 1000 masque, loolu rek jekkul, rafet.
D'accord.
Mouhamed Ndiaye Rahma li mu joxe ñëpp ko gis.
Jërëjëf.
Li mu def ci Kaolack amul benn mbindeef.
Jërëjëf.
Maa ngi gërëm suma xarit Mbaye Ndiaye mi.
D'accord, jërëjëf, jërëjëf As Thiam doon woote ca Kaolack. Salaamaaleykum.
Barthélémy.
Oui.
Ousmane Deme, Gabon la.
Ousmane Deme, Gabon. Ousmane, naka waa Gabon?
Nañ gars yi nañ gàttal, yow tamit yàgg nañ si ligne, seen kër yëpp jeex na. Nañ gàttal, defal ni Assane Gueye di def moo gën.
Waaw, d'accord, Deme.
Ah, ma ne Barthélémy.
Oui.
Wo bëggoon naa wax démb.
Oh, ligne bi dafa dagg. Ñu ngi koy jéggalu, ñu ngi koy jéggalu, doon woote ca Gabon. Effectivement dafay métti bu rawatina boo dee woote biti réew. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Kooku?
Mourtala Diouf.
Mourtala Diouf.
Waaw, maa ngi woote Dakar.
Waaw Mourtala, nu ngeen def?
Sant rek Barthélémy, ñu ngi nuyu, di nuyu El Hadj Assane.
Jërëjëf.
Ok, waaw, ñu ngi rafetlu émission bi tam toujours nag, wax dëgg ni ñu sonn ci yëf lépp, Yàlla na ko Yàlla jeexal, ñu ngi sant di leen gërëm.
Amiin.
Waaw, dafa am lu ma doon laaj loo xam ne xawoon na ma ci mesures yi ministre bi jël. Waaw, parce que xam naa ne couvre-feu bi ak état d'urgence bi Dakar la ak Thiès. Mais dafa mel ci journal bi ma dégg tey ki wax dafa wax ni aaye nan ngénte yi, no kii xew yi. Ak rassemblement yi. Ci Dakar ak Thiès. Léegi nag ma doon leeru ndax dafa xew yooyu ci Dakar ak Thiès dañ ko aaye rek, wala aaye bi moom ci territoire national bi yëpp?
Ci Dakar la ak Thiès. Ba léegi dogal yi ñu jël yëpp Dakar la ak Thiès. Diggante barke démb la tàmbali le 6, fa war a jeex le 17.
D'accord. Loolu moo tax xam ne Barthélémy, kilifa yi wax dëgg Yàlla am na décision xam ne ko jël tam. Day am lu des ci biir.
Non, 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 pourtant loolu wax nañ ko ci biir journal, man wax naa ko ci journal 7 heures bi ba mu leer.
Waaw, dégg naa ko, leer na daane ci décision yi, décision bi jël laa dafa des. Ndax boo ne aaye nañ ko Dakar ak Thiès. Léegi am xew baa nga Fongolimbi. Ñi ci départ Dakar wala Thiès dem fa ceeb. Ñëpp dem wala màggal ñu jóge fii dem dellu si waat. Kon mesure bi c'est rien, parce que bu ñu jëlee ñaari car dem benn dëkk, benn xew am fa, ñëpp dajaloo fa, ñu wëlbati ko dellu si. Donc day mel ni kon ni ma gisee xanaa kon dëkk bi danoo bëgg.
Dafa mel ni daal neen la.
Neen la, neen la, kooku c'est nul. Parce que dem nañ ñëwaat nañ, am ñoo xam ne jour bi ñëwaat ci jour, am ñoo xam ne am 2 jours ñëwaat, kooku c'est nul.
D'accord, dégg naa la, dégg nañ ko, leer na. Mor Talla Diouf, salaamaaleykum Ousmane.
Ousmane Deme moo ñëwaat.
Waaye yaa dellu si acca aywa, kon gaawalal, gaawal boog, waaw.
Depuis mbas mi commencé ba léegi fii si Gabon. Barthélémy, 22 heures confinement, ci confinement la ñu nekk. Tëj nañ fi 18 heures, tëj nañ fi 20 heures.
Léegi ñu ngi si 22 heures, kenn du génn te kenn ŋaangul fii laa wax. Pourquoi Sénégal bu président jëlee dogal ñu ne dafa war a tàgg ñëw, loolu fan la am? Si ban réew lañu nekk? Président jël dogalam, lii mooy vision am, ñu ne dafa war a tàggu. Kan lay tàggu muy tàggu? Fu muy fo si ban kër lay dugg muy tàggu? Lu muy nan la koy tàggoo? Gis nga Sénégalais nañ bàyyi yëfu nafiq la ñuy def. Sa réew dañ koy jiite, ñu topp ci ki ko jiite. Dégg nga, mbas mi dafay mu ngi fay law. Fii man fii Gabon fii fu ñu nekk nii. Doo dégg mbas mi, doo dégg sax ñu koy ñuy waxtaan waxu mbas mi, waaye lu ñuy santaane boo ko teggee ñëpp xam ne lan la ci fekk. Sénégal n'importe ay xale yi génn toj ay commissariat, ay ndaw amuñu sax 30 ans di yàq, ñu ne li ñuy def ay yoon la. Kan mooy encouragé lu mel ni Barthélémy si réew mel ni Sénégal?
Kenn mënu ko encouragé, kenn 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 kenn.
Waru sax jàll si rajo yow tamit. Si télé waru faa jàll, si rajo waru faa jàll, ñuy encouragé lu mel ni yàq. Yàq baaxul. Fan lañ jëm? Président bu lu mu jël ñu ne dafa war a tàggu nii, dafa war a def nii, wax ñu jóge n'importe, loolu baaxul. Il faut ñu xam ne réew mi am na, dafa am président. Kuy président mooy Macky Sall, moo jiite réew mi. Tey moom la Yàlla teg. Dégg xaar bu mu jeexal mu dem, keneen mu jëmee tam lu mu munta def dañ ciy ànd. Lii nag lu muy def nii, wallaay def kaa tuut. Sénégal yëpp la waroon def couvre-feu, yëpp lañ waroon tëj. Mag yi dafa yaatu, nañ dimbali mag yi ngir Yàlla yonente bi, ñun ñaa ngi faatu.
Waaw.
Asalaamaaleykum.
Jërëjëf Dem, Ousmane Dem doon woote ca Gabon. C'est vrai que wax na ko également, yàq gi moom wax dëgg neex Yàlla mun na ñàkk. Barki démb rek maa ngi ciy waxtaan ak nit, ma ne ko man li ma jaaxal mooy réew yi ñu dend dañuy def couvre-feu waaye doo fa dégg coow. Lu tax Sénégal rek bëgg a singulariser wu? Loolu tamit vraiment war nañ koy xoolaat, nañuy respecter dogal yi tukkee ci autorités yi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, kooku?
Man la Oumy Konté.
Oumy Konté di woote fan?
Kafountine.
Kafountine.
Waaw.
Acca Oumy, ñu ngi lay déglu. Naka waa Kafountine?
Ñu ngi fi.
Jërëjëf, acca ñu ngi lay déglu.
Ah, man damaa déggoon woote ci xéewal yi, moo tax ma ne xaaral ma woote.
Ah, xéewal yi, waaw, ci kanam la.
Waaw.
Ci kanam la, dégg nga. Jërëjëf. 88 628 14 14, penco la ñu nekk nii. Xam naa nag ñu ngi yàkkamte ci xéewal yi. Xéewal yi moom daanaka ñëpp ko soxla. Salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Barthélémy, na nga def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah, man maa ngi tudd Daouda Diallo, maa ngi woote région de Saint-Louis, département Podor, Pété.
Ah, Daouda Diallo, Pété.
Daouda Diallo, waaw, région de Saint-Louis, département Podor, Pété, waaw.
Waaw, na ngeen def Daouda?
Voilà, xanaa dugg ci waxtaan bi rek.
Acca aywa aywa.
Waaw, dañuy ñaan xale yi ñuy nañ leen yar bu baax. Ndaxte nekk si koñ yi di dakkalante ak policier yeeg takk der yi moom vraiment day indi beneen feebar. Loolu tam feebar la. Dañuy ñaan xale yi mu war a waxal daal, nañu seen waajur nañ leen artu. Sinon dina am ku si gaañu wala kuñ si rey. Waa droit de l'homme ONG taxaw fii di kaas si rajo yi war nañu rey. Xanaa droit, xanaa takk der ñoom tamit amuñu droit si réew mi.
Ay citoyen lañu de.
Ay citoyen lañu te ñoom dañu war dañu def seen liggéey. Te ku nekk xam na ni moom takk der moom ab risque moo ci dugg.
Risque bu rëy sax.
Risque bu rëy la. Kon nag nañu ñaan waajur nañu yar xale yi rek. Njëriñ bu baax moo ci boo gisee xar yi dakkan si mbedd yëpp ay xar yu ndaw lañu. Amul kenn ku ci def majeur. Waaw, kon nag nañu waa ONG bu fekkee dañuy taxawal fi ñi ñëpp, dañuy taxawal tamit waa takk der yi tamit, parce que dañu leen sonn, dañuy bàyyi seen kër, dañu am njaboot. Kenn du leen waxal, kenn duñu amul syndicat, amuñu dara. Mais kon war nañ leen taxawu parce que moo ñu aar. Boo nekkee sécurité di la takk der moo tax. Bu dul woon loolu kon lamba dina ñaaw trop. Waaw, maa leen di gërëm di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf Diallo. Abdou, am na keneen? Salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum. Allo, Abdou daa mel ni yegsiwul. 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, Barthélémy.
Waaw, kan la, Medor?
Wala Mamadou Medor, waaw, maa ngi lay nuyu lu bari.
Medor kay fi mu ne nii sa Medor kay Medor kay fi mu ne nii sa baat bi ñëpp a ko xamee ci rajo bi.
ñi nga bokk liggéey bi. Waaw, di la jaajëfal bu baax a baax. Waaw, di nuyu tamit El Hadj Assane, vraiment yéen xeex ngeen ci coronavirus bi daal, jàpp ngeen ci bu baax a baax. Di ko dalee ci Youssou Ndour ak ñëpp, di leen équipe bi yëpp daal.
Jërëjëf.
Waaw, alors di ñaax di wax ne rek wax dëgg Yàlla takk der yi dama leen di féliciter. Parce que bu fekkee am ñenn ñoo xamante ne bii dañu jóg di attaquer nit ñi, di leen sonal, di taal ay panneau, nit ñi mënuñu nelaw, loolu dafa nekk loo xamante ni te gis ñu lu ko fi jar. Feebar coronavirus, feebar boo xam ne ñëpp ci war a ànd pour jëlee ko fi.
Président de la République yàgg na wax ne feebar bi nañu def kenn ku ne na ci jàpp ci combat bi pour mu jógee fi, yëkkati toll ci 69 milliards dimbale ko askan wi, nañu ndimbal na ci fekk loxol borom, ànd ci ak ministère de la santé ak gouvernement bi yëpp. Vraiment ñëpp jàpp ci ministre de l'intérieur aussi, sécurité dëkk bi. Loolu nit ñi dañ ci war a xam ne ni ñuy yar xale yi, yar téye seen njaboot yi, waxtaan ak nit ñi, su ko defee ñu xool naka xam la xamante ni moom mooy dëgg, mooy jàmm.
Jërëjëf.
Kenn ku ne mën a toog sa kër sécurisé, xam ne kenn ku ne Sénégal daf ci am wàll. Xubbul watani minal iman, bëgg sa réew daf bokk ci gëm Yàlla. Waaye buñ jëlee mbir yi alors di ko jéem a xeexe mbirum politique ak bu ànd ceeg ay bandi salte yi taxawaale ci mbedd yi, fanaan ci mbedd yi, di indi ay problème yoo xam di ci wax loo xam ne bokk ci pour bëgg a yee fitna ci dëkk bi, loolu duñ ko nag. Ñun xam nañu nu mu demee te jàmm rek mooy am ci dëkk bi. Di encouragé président de la di ko félicité. Ndax moom bëgg-bëggam mooy nit ñi am jàmm. Jërëjëf.
Jërëjëf Mamadou Medor. Abdou, 88 628 14 14, bu amee keneen ñu jël ko ci 88 628 14 14. Tey jii àjjuma, ma fàttali leen ko, tey antenne libre la, dañu leen di ubbil rek, ku ci nekk yow yaay tànnal sa bopp la nga bëgg a waxtaanee. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Aha, kooku?
Kilifa gi, ziar nañ la bu baax a baax.
Ñu ngi delloo ziar bu baax.
Alhamdulilah.
Aha, yow la kan?
Man la Cheikh Diop.
Cheikh Diop, waaw Diop, na ngeen def?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Yàlla na sant yàgg.
Alhamdulilah.
Jërëjëf.
Waa ñun de dañu woote rek di participer ci émission bi rek. Di wax ni daal Sénégal ñun ñëpp noo ko bokk. Te président Yàlla moo ko fi teg. Ci kàttanu Yàlla yàgg yàgg day jeexal. Te incha Allahu taala bu jeexalee it day dem ci jàmm, keneen ñëw. Te yaakaar naa ne Yàlla du ko fi teg ba pare mu bañ réewam. Xëy na mbas mi bu amee mbirug sunu borom la. Kon mi ngi ciy waslu àq. Kon li ñu war ñun population bi rek mooy jàppale ko. Waaye tamit dañ koy ñaan. Comme ni ko am na benn auditeur bu ko wax sànq. Buy jëlati yenn dogal yi. Wax dëgg Yàlla nay sóoraale askan wi. Waaw, di ko dinu prévenir ba ne 48 heures wala 72 heures. Couvre-feu bi tamit noo ngi koy ñaan. Dañ koy ñaan rek parce que ñaan jullit ñaan rek la am. Noo ngi koy ñaan bu fekkee ni da koy renouveler. Ah, mu def ko 23 heures. Dina baax ci askan bi trop.
D'accord.
Loolu rek laa amul lu may wax.
Jërëjëf, jërëjëf Diop. Bu la déggul it kenn ci ay jegeñaaleem xëy na dégg na la. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Abdou Thiam, yéen ba ban heure ngeen ma may? 5 minutes ama dese. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, kooku?
Lamine Ndiaye la.
Lamine Ndiaye, na ngeen def?
Ñoo ngi sant bu baax. Waaw, li ma bëggoon wax rek. Par rapport ak xew-xew bi am, couvre-feu bi ak xale yi li ñuy def.
Oui.
Démb damaa dégg benn journaliste ci seen rajo boobu. Ci émission xalaas di wax naan lii c'est du n'importe quoi, décision bi autorité jël c'est du n'importe quoi. Xam nga boo yoree micro boo xam ni boo waxee 15 millions de personnes dégg la.
Journaliste.
Da ngaa war a xam li ngay Li ngay waxee.
journaliste nga wax.
Voilà, donc ba pare. Loolu dafay influencer xale yi. Parce que premier jour am na. Réew mi tàkk, xale yi taal, nga jël micro di journaliste ne c'est du n'importe quoi li autorité yi jël.
Journaliste.
Loolu ëpp naa wax, ëpp naa def, du rôle responsable. Journaliste waroo wax sa opinion personnelle. Soxlawuñu sa opinion personnelle. Buñ ko soxla woon, mais da ngaa war a wax li nga xam ne moo soxal réew mi ak loo xam ne dafay apaiser, mais toog di inciter xale yi à la rébellion moo indi lii yëpp. Je vous remercie.
Jërëjëf. Moom nee na journaliste, xëy na journaliste moo ko wax. Man daanaka man personnellement dégluwuma ko, donc mënuma ci sori. Li ci am mooy réew mi ni mu toll nii ak feebar bi nu mu toll diggante Dakar ak Thiès fi ñu ne fa la couvre-feu bi di amee, ñëpp gis nañu ko. Te li gën mooy ndegam dogal la ba nga xamante ni ci autorités yi la bàyyeekoo, nu respecté ko. Man loolu laa gëm. Bu autorité jëlee dogal, respecté ko, muy kilifa jël dogal, respecté ko. Wala it bu fekkee ne it neexu la, nga toog sa kër rek, jàpp sa njaambur, te xam ne dogal bu ñu jël sur terre par force dina am ñoo nga xamante ni ñoom lay arrangé ak ñoo xamante ni arrangé wu leen. Waaye du caagéen ne du pas parce que arrangé wu la rek da nga ko war a wane ci mbedd mi, te lépp la nga xamante ni moom ngay yàq ci mbedd mi alalu ñëpp la. Leneen mun na la caa fekk. Donc yooyu yëpp ay paramètres la yoo nga xamante ne il faut que nit ñi di ko tenir en compte. Salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum. Allo. Waaw, Abdou yegsiwul bu baax de. 88 628 14 14, Penco antenne libre la tey. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aha, kooku?
Barthélémy Abdoul Aziz.
Abdoul Aziz.
Fouta Ourossogui.
Waaw, naka waa Ourossogui?
Ñoo ngi ci jàmm bu baax.
Mbaa tàngul foofu?
Waaw, depuis démb daal dafa mel ni commencé na tàng.
Ndakaaru Njaay gi tamit de, Ndakaaru Njaay gi tamit de, tàngoor baa ngi ñuy bëgg a rey bëccëg bi.
Ah bon, ba tey ñu ngi ziar bu baax.
Ñu ngi delloo ziar, waaw.
Di leen nuyu Assane, di leen ziar bu baax a baax.
Jërëjëf, waaw.
Ci àjjuma ji. Am dañu bëggoon joxe suñu xalaat tuuti rek. Waaw, dañu daal sama xalaat bu gàtt daal. Ñun daal dafa mel di jéggalu nag ci kaddu bi, peut-être lu may bëgg a wax peut-être ndaw nañ ci trop trop pour wax. Man dama jàpp ni éducation de base bi de daf ñu xaw a manqué fii au Sénégal. Waaw, daf ñu xaw a manqué trop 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 trop. Quel que soit nag décision yu ñuy jël, nit mën nga tooñ sax, mais sa kilifa su waxee bàyyi rek da nga war a baax. Waaw, Sénégal fii nag loolu daf fi manqué trop éducation, moo tax quel que soit décision
Mooy li ma doon wax rek, gis nga waxu kilifa dañ koy respecté.
Wax dëgg Yàlla. Te am benn faute bi tamit mooy suñu dirigeants yi dañoo politique trop, moo tax lu ñu wax rek ñi dañuy jàpp ni politique yi. Loolu tamit.
Mais gis nga Abdou Aziz, ak lu ñu politique politique aussi, ak lu ñu politique politique aussi, ñooy suñuy njiit.
Waaw.
Sa njiit bu la nee doxal fii, doxal foofu. Nga xam ne bu ci leneen amee ëllëg it, responsabilité bi dootul doon ci yow, ci moom lay doon, moom mi la ne doxal fii.
C'est ça, c'est ça, loolu la. Man daal ci affaire éducation bi daal dama jàpp ni loolu moo war a nekk base bi. Ñu xool nu ñuy fonder encore l'éducation ba dirigeants yi bu ñu waxee def leen nii rek wala décision bu gën a rek ñun ñëpp respecté ko à la lettre. Waaw, man je pense que liggéey bi yëpp foofu la ñu war a liggéey, foofu la ñu war a gën a góorgóorlu. De telle sorte que ñuy ñun wala ñuy ñëwaat ak bi suñuy doom ñuy ñëw yëpp, suñu naatee lii rek wala bu président waxee lii rek wala bu note génnee, bu comité génnee, ñëpp respecté ko, boobaa dëkk bi na ne ñooy.
D'accord. Jërëjëf.
Loolu moo doon sama xalaat.
Jërëjëf Abdou, jërëjëf, nuyul ñu waa Ourossogui yëpp. Abdou, may ma kenn ku mujj ci ligne bi, kenn ku mujj laaj te ñu yëkkati waxtaan bi. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Salaamaaleykum. Allo, yegsiwul de. 88 628 14 14, ñu jël kenn laata ñuy yëkkati waxtaan wi. Tey penco antenne libre àjjuma, ku ci nekk yëkkati sa kàddu jëmee ca sujet ba ngay tànnal sa bopp. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Barthélémy.
Waaw, kooku?
Man la Makhtar Mbodj, Wakaam.
Makhtar Mbodj, Wakaam, naka waa Wakaam, Mbodj?
Ñëpp ngi ci jàmm, Barthélémy.
Jërëjëf, jërëjëf Mbodj.
Waaw Barthélémy, mbas mi ñëpp xam nañ ni am na. Waaye itam calcul politique yi def lalu itam ba mu ëpp. Gis nga réew, soo bëggee boo nee dama ne ñu déglu la, da nga yemale ñëpp, nga yemale, du am kumba ci ak kële. Mais suñu réew mi par exemple ni muy doxee nii, man dafa jàpp ni président Macky Sall amul ay conseil wala conseil waxuñu ko dëgg itam. Parce que mënuma d'accord barke Dembo Ndiaye nga bàyyi ay manifestation yu mag am, ay màggal, ay gàmmu, ay pëccuxoo, lépp am, nga ni apprenez à vivre avec le virus. Tey jii nga taxaw ni damay décréter état d'urgence te amul sax bokk nga préparer doomu aadama yi, da nga tey rek suba nga ni dañ koy appliquer, alors que dëkk bi ay góorgóorlu kese ñoo fi nekk. Barthélémy, il faut nga nekk fi ma nekk man ci mbedd mi, nga xam ni dëkk bi dañoo sonn, dañoo xiif, dañoo feebar te fajuwuñu. Nous avons des priorités, Barthélémy. Au lieu que ñu nekk ci di def ay calcul politique, ay rocci ki roofkee, ay milliards qui passent comme ça ci kanamu nit ñi, nañu dimbali askan wi. Ku falu, Yàlla suñu borom moo la fal. Président Macky Sall kooku bu la neexee ak bu la naqari, moom la fi Yàlla teg. Ba keroog mu ko fiy teggi teg fi keneen. Mais am na itam loo xam ne doomu aadama dañ ko ñaan, da ko war a jéem def, corriger son entourage. Ça, il faut oser le dire. Li am ci biir état Sénégal amul. Man doomu fa dégg naa benn femme mu soo demee bitim réew naa, c'est vrai, ses enfants sont à l'étranger, su ko neexee amul problème mu dépense, amul problème leneen, su ko neexee wax loolu. Mais ñi nga xam ne ñun dañ koy dund, nekk fii ak ay doomu aadama yi nekk ci mbedd mi, gis ñuy dox ci dëkk bi, alors que dëkk bi mënoon na bañ toll situation bii. Virus bi suñu borom moo ko indi, moo koy génne, kenn mënu ko fi génne. C'est vrai que nag am na loo xam ne mën nañ ko def pour alléger ko, respecter geste barrières yi et autres, c'est vrai. Mais itam état bi il faut que mu dimbali ñun, mu jéem tollale doomu aadama yi.
D'accord.
Milliards yi ñu jël di ko saax saaxee, di ko def ci politiciens yi yu ma xamul, ñu dugal ko ci biir askan wi, on en a besoin. Mais nag du ma encouragé ñu kuy génn si mbedd mi naan da ngay xew wala jàkkaw benn poste lool.
Loolu kay kenn loolu kay loolu moom kenn rafetlu wu ko sax.
Kenn rafetlu wu ko. Mais itam état bi na joxe exemple bu baax moom itam. Mu ngi nii élection locale yi kenn woon 2019 ñu koy poussé di poussé pour des calculs politiques.
Des manœuvres, c'est pas sérieux aussi. Il faut que ñu jël responsable, respecté doomu aadama yi itam.
D'accord.
Parce que ñun ay doomu aadama lañu te dañoo amoon ci yaakaar ci Macky Sall.
D'accord, jërëjëf Mbodj, Makhtar Mbodj doon woote ca Ouakam, mooy sunu auditeur bu mujj. Mbokk yi, nu ngi leen di gërëm. Tey antenne libre la woon daanaka, waaye ñi fi woote yëpp ci li xew barki démb la ñu waxtaanee, mu di mbirum couvre-feu bi ak la ca tukkee ne manifestation, ñëpp ñaawlu ko nag. Loolu moom kenn mënu ko rafetlu ak nu muy munti demee ak dogal gi ni muy munti toll également, te tax mënul tax nit rafetlu manifestation yi am, ndaxte wax naa ko sànq, kilifa dégam moom la fi Yàlla teg, moom la Matar mu ngi koy rappeler sànq, nañu ko respecté. Donc bu nit ki boo demee ba ne ko kaay jiite ma rek, ça veut dire que am na lu am na wekk bu nekk ci moom, am na li loo yaakaar ci moom. Ka nga jiital nag bu la nee defal ma nii ndax lii ñu mun ko moytu, defee lay ko noonu rek, te xam ne amul kenn koo xamante ne bëgg na ay ci réew mi, amul kenn koo xamante ni it bëgg na nit ñi wéy di feebar. Te balaa ngay lijjanti say activité, balaa ngay nekk ci say activité, day fekk nga am wér. Te ndéem feebar bi jógu fi, nañu xool rek nu ñuy def ba daal di ko gàntal. Donc li xew barke démb amul kenn ku ko rafetlu. Ñaanaat xale yi ñu ànd ak dal, respecté dogal gi nga xamante ni moo ba bàyyeeku si autorités yi. Waajur yi it ñu wax ak seeni doom, ñu xam ne réew mi réewum ñëpp la, ndax ñay manifester ca mbedd ma la ñuy yàq du seen moomeel, alalu ñëpp la. Buñ ko yàqee dañuy indil du toor ñeneen ñi, wala it kuñ ci jàpp yóbbu la police wala yóbbu la tribunal, atte la, tëj la, dootul doon sa problème bopp, say waajur ngay dolli problème. Donc yooyu yëpp il faut que ñu koy moytu. Donc li gën mooy ñu respecter dogalu autorité yi. Su ko defee bu heure couvre-feu bi jotee, ku nekk toog sa kër te xam ne noonu la la ko autorité yi diggalee, nga toog sa kër, jàpp sa njàmbur. Guddi gi daanaka boo toogee seetaan sa télé ba ci kanam, wala boog sax nga toog teg sa ataaya, yaa xam nooy def ba daal guddi gi jot nga daal di dem tëddi. Loolu yomb naa muñ. Donc lu ñu ñëpp bàyyi ci xel, gëstu rek, sàkkuwaat ci ndaw ñi ñu ànd ak dal. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Gërëm ñi fi woote yëpp jox ñu seen kàddu, gërëm it ñi toogoon di déglu, gërëm sama technicien bi ma àndaloon di Abdou Thiam, gërëm it Yacine Pouye mu nekkoon ci digital bi. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Mu nekkoon Penco ak Bart.